Commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak Savon de Marseille Alfi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Macky Sall ak troisième candidature am, li mbambuli yokk na. Ubbi L'Observateur, moom njiitu réew mi ci waxtaanu mu séq ak waa Express Dip Média bu nekk ca France, bañ ko laajee ca waxtaan wa ndax dafay doon candidat 2024, la mu leen tontu moo di laaj bi laaj nañu ma ko ay yooni yoon, waaye la ma ci waxoon rek laa cay waxaat. La ma cay def bés bu jotee dinaa ko wax ñi ma ko war a wax, mu di ñi ma bokkal langue politique ak askanu Sénégal. Macky Sall dolli ci ne ñi ànd ak man ñoo ngi may investir ngir bëgg ma doon candidat 2024. Ndax danaa ko doon am déet, li ci kanam rawuti gët. Suñuy gët ci xët mu njëkku Direct News, ñu gisaat ko fa moom Macky Sall ak i kàddoom. Journal bi bind ne élection présidentielle yu 2024 yi, Macky Sall presque candidat. Enquête dina kay xëy di laaj ci xët mu njëkk baadu Macky Sall dafa bëgg a teggi tànkam fa mu ko tegoon. Nee na constitution bi li mu jàpp mooy mandat 7 at bi ñu ma njëkk a fal bokkul ci ñaari mandat yi ma constitution bi di wàññil, waaye ak lu ci mën di xew, wax ca su jotee danaa ca joxe sama position. Walf Quotidien gis ne wax waxeet mi ngi xeeñ. Les Échos gis ne Macky Sall mi ngi gën di jege troisième candidature. Nee na moom Macky Sall xalaatam la joxe woon ci lu mu gëmoon ca jamono jooje, waaye nag loolee lu mën a sensé la te mën na ko yóbbu ba mu sensé ab position ci li mu waxoon. Cheikh Yérim Seck ak Alioune Ndiaye di ay journaliste yuy gëstoo ko xeltu ci wàllu politique ci réew mi, ñoo ngi wax ci L'Observateur ni ñu jàngatee kàddu yi président Macky Sall yëkkati ci yéenekaay bi di Express. Keneen ku xëy di ko jàngat ci L'Observateur mooy Alassane Ndao, di docteur ci wàllu sociologie politique. Journal Bés Bi Le Jour xëyee ci xëtamu njëkk photo bu Macky Sall toogee ci kanamu oto, tëye baar bi mel ni kuy dawal. Yéenekaay bi bind ne Macky foncé na ci waxi troisième mandat yi, foncé ne ci mbiri Ousmane Sonko. Macky Sall nee na xamul lan mooy xew ëllëg, waaye ku yaakaar ne mën nga xoqatal état bi wala nga mën a bloquer justice bi, dóor nga sa loxo ci ëkk, yaa ngi nax sa bopp. Nee na it bu démocratie amul woon ci Sénégal, kon kaaw Ousmane Sonko féete na bor bu yàgg. Président de la République Macky Sall ci xët mu njëkk la Sénégal ci mu doon waxtaan ak yéenekaay bii di journal L'Express, ci la yéenekaay bii di la Sénégal xëyti bu Macky Sall di fa xam le ne bëgg rëcc ci yoon mënut a tax benn leader politique muy wàcce nit ñi ci mbedd mi ak di leen instrumentaliser. Ki ñu jàpp ne moom wax ji di Ousmane Sonko moo xëy moomee xët mu njëkk Vox Populi. Journal bi dañu wax ne moom jiital parti Pastef li ca la l'hôpital ba mu tëdd fa la defee démb ab déclaration ba wax ne keroog ba ñu koy koli di ko yóbbu tribunal, dañu ko doon jéem a boom, maanaam tentative d'assassinat bu ñu jëmee woon ci moom. Li ko ñoñam yi di sàkkul moom Ousmane Sonko mu di évacuation sanitaire, maanaam ñu yóbbu ko bitim réew faje ko fa. Vox Populi nee nañu Ousmane Sonko nee na bëggul. Nee na def nañu ay prélèvement ci yére yu mu soloon keroog bu yóbbu ko bitim réew ngir def ci ay analyse ba xam li ñu ko sotti keroog lu mu doon. Le Témoin nañu Sonko yamu ca, sàkku na ci partisan mi it ñu wéyal xeex bi, fi ñu teg seen tànk ñu bañ koo teggi. Les Échos nañu Sonko mi ngi nësër bésub désobéissance civile, mu di bëccëg goo xam ne kenn du déggal kenn, akub grève générale ci réew mi ci secteur yëpp ngir naqaru li mu jàppe régime antidémocratique gi mu ne moom la Macky Sall ak ñi mu àndal indi ci réew mi. Ci xët mu njëkk L'Observateur, lenn ci kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati démb, mu fay wax ne ay soldat lañu te ab soldat li ko war mooy xeex. Gaa yi Pastef yi ñuy teg loxo ak ñool-ñool yi njiital parti Pastef li di dund jamono ji, journal L'Info li mu ci gis mooy chasse aux patriotes, maanaam ñooñam yi la ñuy tongal. Ci ñooñam yooyee ñuy tongal, Le Quotidien xëy na dañu xibaar ne coordonnateur bu Pastef ca Pikine, coordonnateur bu Pastef ca Kédougou ak coordonnateur bu Pastef ca Kër Massar jàpp nañu leen. Le Quotidien mi ngi jox xibaar bi, dolli nañu ci ne am na benn xale bu góor bu ñàkk bakkanam démb ci Bignona ci ay manifesté ñu fa doon def ngir doon sàkku ñi ñu jàppoon ci manifestation yi ñuy libéré leen. Libération nañu xale bu góor boobee faatu ci Bignona, Mamadou Kox Ba la tudd. Tantam nee na balu fital lañu ko dóor ci bopp. Am na it keneen ku ñu naan Sadio Dramé, li ñu ne woon dafa faatu, Libération nee nañu loolee amul. Li am ci réew mi mu di kilifa diine yi manqué respect, di leen sàllawlu ak di xotti seen worma. Source mi ngi ñuy xamal ne am na ñu jóg ngir xeex ko ngir mu jóge fi. Ab mouvement la bu juddu ci réew mi, ñu naan ko Aar Ndonoy Mag Ñi. Docteur Khadim Bousso moo ko jiite. Mouvement la boo xam ne yéenekaay bi di Source mi ngi ñuy xamal ne mbooleem kër yi diine yi ci réew mi, mbooleem tarixe yi ci réew mi, tarixe bu ca nekk am na ci représentant. Mouvement Aar Ndono Mag Ñi, ñi ko taxawal nee nañu bëggatuñoo gis ñuy sàllawlu wala ñuy manqué respect kilifa diine ci réew mi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak Savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Ousmane Sonko yëkk yi kàddu démb ci lalab hôpitalam fii ci Ndakaaru. Moom jiital Pastef xam le ni la woon keroog ak li waral teer gi hôpital mooy dañoo bëggoon a jël bakkanam. Ci it ci fànn wooweet produit ba nu ko tuur keroog, yebal nañu yëf ya ay prélèvement bitim réew ngir xool ban xeetu produit la. Mu ngi woote it ak wéyal ñeel combat bi ci ay ñoñam, grève générale dàq ko ci ak it lu mel ni campagne désobéissance civile. Ay manifestants yoo xamante ni jege ñaale Ousmane Sonko la ñu, ñoom ay farandoom démb ci Bignona duñu yëglu bu baax, waaye am na ci tiis, benn bakkan bu rot ci ndaw ña, keneen ku ci am ay gaañu gaañu yu métti. Président Macky Sall, waxtaan wi diggam ak yéenekaay bu tugal bi di Express ci wàllu candidature am am déet ci élection 2024 yi, la mu ca leeral moom njiitu réew mi mooy amul dara lu ko ca tënk ci wàllu constitution, charte réew mi. Waaye foofee am na ca ku taxaw lankal ko bokk gi, muy soxna Aminata Touré. Fa mu taxawoon démb ak bërki démb, sàkku na ci bépp démocrate mu ne ñu wéy lankal ko moom njiitu réew mi lu ni mel.
Suukar seek nekkinu ci marché bi jamono yi ak ñàkk gi nga xamante ni ñàkk na ko ci bërëb yenn yi ba commerçant yenn yi yëglu joxoñ ci sax Compagnie sucrière sénégalaise. Compagnie bi di kër ak suukar gi ci Richard Toll leeral ni ñoom duñu ca dara, ndax ñoom sax ci wàllu lañ daa joxe new suukar daal dinañ ko yokk defar gi. Bëccëg gu ca ne doon nañ fa sarse 800 tonnes, waaye léegi ñu ngi ca bëccëg gu ne 1300 tonnes. Terewul commerçant yenn yi wéy di sàkku ci nguur gi mu xoolaat circuit bi di jaarale geeg céddale wi ñeel suukar soosé laata muy manqué, rawatina koor gi nu dëgmal. Abdou Thiam ak ñi nga xamante ni daanaka fonde beeg yooyu am na ci solo lool ci xëdd bi wala ndogu gi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, profité ci di leen ñaanal. Sonko njiital Pastef yëkkati kàddu démb ci lalub hôpitalam, xam leen ni la woon keroog ci wàllu manifester gi ak la ko ci dal ba dal di waral ak téereem hôpital du leen lu may ay pexey faat ko bakkanam. Ci it lu jëm ci wàllu produit ba nu ko tuur dina ci gën a leerlu moo ki askanam, moo ki ñoñam, ngeen baal ma, ndax am na ca lenn ci yëre yam soloon lu yóbbu daal bitim réew prélèvement ngir xool kon xeetab produit boobee. Ci xeex bi it sàkku na ci ñoñam ñu wéyal taxawaay gi, bokk na ca grève générale ak it campagne désobéissance civile. Tënk geeg Ndongo Ka.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal.
Mu doon Ousmane Sonko mu jagadi loolu fës ci xar kanamam ci lalu lopitaalam. Mu ne waaye fi mu toll nii mi ngi yëg tan bu baax.
Te man mii di wax ak yéen, bu soobee Yàlla, ëllëg dinaa jóge ci hôpital bi dem sama kër yeggali fa sama noppalu.
Ousmane Sonko ni yëf yi ala accu la, amul bàyyi, te tey nag la gën a dogu gannaaw tartar nag yiñ ko dunduloo 11 fan ci weeru mars gi nu génn. Moom Ousmane Sonko jàpp ni nag ñi jëf li nu mel dañoo bëggoon naa faat bakkanam.
Nga jël produit boo xam ne ñëpp xam nañ ni produit bu toxique la, jàkkaarloog moom, pompe ko ko ci kanam. Yónnee nañu li nga xam ne moo nekkoon ci suñuy kaw yëre bitim réew pour ñu def analyse yi, waaye nee nañ ñu laboratoire yi nekk fii amuñu jumtukaay yi pour defee ko fii ci Sénégal. Ñoo ngi xaar résultat yi. Amoon nañu yeneen ak yeneen douleur, moo tax ma ne tentative d'assassinat la.
Xalaatu nag daal di koy évacuer faju ko nag bitim réew. Ousmane Sonko ni fi mu toll nii nag daal dinay dàq lu nu mel, ci réew mi lay toog ngir mën a wéy nag di jàmmaarloo ak Macky Sall.
Bu ñu fàtte mukk ni saa su jëmm jaaxalee nguur ba xamul nu muy def ak moom, day fexe ba génne ko ci réew ma, te ñaare boo xasee ba génn dëkk bi mën nañu jafeel dellu si bi.
Ousmane Sonko ni Macky Sall uutewul ak ku jaaxle, moo taxit xuppaate kese moo ko desee. Jàpp gi nag mel ni tulleeg maale, waaye mu ni Macky Sall na ko leer ni nag bis dina ñëw mu daal di wuy ji nag ci kanamu yoon.
Ñu koy wax nag ni su mujjewul CPI dina mujje fii ci ay juridiction Sénégal, mu war a layoo nag ci bakkan yi mu faat ak loraange yi nga xam ne teg na ko ci Sénégalais yi.
Moom maire bu Ziguinchor ni xeex bi nag am na yeneen façon yoo xamante ni dees na ko ci fent.
Mun na jëm ci grève générale, benn fan, 2 fan, 3 fan. Kii nga xam ne yow sa magasin nga yor te d'accord ci ñu yoree réew mi, am nga sañ-sañu tëj sa magasin. Ki nga xam ne sa oto nga yor di transporteur, am nga sañ-sañ ne 2 fan yi dinaa taxawal sama oto, duma ko dawal. Loolu dina paralyser réew mi yépp. Mun nañu dem nag ba def campagne désobéissance civile.
Moom njiitu patriote yi ni seetlu na tamit mbiicoog mbaloo gi militangam yi dëkkee ci seen biir. Mu ni nag bu nu bëggee fa nu jëm ñu daal di fay àgg, faaw ñu daal di joxante loxo doon benn te xam li leen tax a jóg.
Ndongo Ka, jërëjëf. Démb ci suba ay ñoñam moom Ousmane Sonko ci Bignona doon amal ak manifester, waaye am na ci tiisu ci lalu benn gune gu faatu, keneen ko ami gaañu gaañu yu métti. Lamine Ba.
Bëccëg bi tàngoon na loolu ci bët saalum réew mi tey, ndaxte am na ab gune bi nga xam ne bakkanam wàdd na ci manifester yi nga xam ne ñoo ngi ko doon amal fa nga xam ne moo di Bignona. Ndaw yooyee nag nee nañu dañoo baare woon route nationale numéro 4 bi ngir naqarlu nee nañu li ñuy teg loxo jamono ji ñu baree bare, waaye li ko weesu nee nañu bu ndaxatal bi nga xam ne ñu koy def ki nga xam ne nag moo di seen kilifa di Ousmane Sonko. Mamadou Korka Diallo mi nga xam ne faatu na ci manifester yooyee, daanaka foo tourné ci réseaux sociaux yi gis xeetu ñaawte fi nga xam ne nag def nañ ko ko ba bakkanam jaar fa rot. Ba léegi jamono ji mënaguñoo àddu ci ki nga xam ne nag moom moo amal li ni mel wala sax li ko rey fan la jógee, waaye li wóor ci am mooy kanam bi yépp la yàq, deret bi tuuru lu baree bare. Ba léegi nag dégguñ kilifa yi àddu ci mbir moomee, waaye nag ñu ngi xamal ne am na enquête bi nga xam ne dinañ ko ci ubbi. Beneen manifestant moom nag deewul, waaye jamono ji sonn na bu baax a baax. Buñ sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne jot nañ ko, rawale nañ ko fii ci Ziguinchor ci benn hôpital bu mag ngir ñu amal li nga xam ne moo di paj mi. Waaye nag mbir mi mu ngay xewee ci jamono ji nga xam ne nag ndaw yooyee ñoo ngi baare woon tali bi ngir naxarlu li nga xam ne seen parti moo ngi koy dund jamono ji. Takk der yi nag biñ ko yégee lañ ñëw ngir tas leen. Li ko jiitu ci suba si, Ziguinchor moo aaye woon, ndaxte fii am na ay ndaw yi nga xam ne nag ay manifestant lañu, kenn xamul fu ñu jógee. Ñoom ñoo dem fa nga xam nag moo di Kande ci siège u APR, caxat caxatee ko balaa ñu koo taal. Amul dara li nga xam nag génn na fa, daanaka lépp lakk.
Loolu nag jamono ji jur tiitaange bu baax a baax fi ci Ziguinchor, ndaxte ay ndaw yi nga xam ne ñoo ngi fare ci Benno Bokk Yaakaar jotoon nañu yëkkati ay kàddu dànkaafu ci ñëpp ñi nga xam ne jot nañu laal seeni alal, maanaam seeni siège wala seeni kër. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Bismillah.
Nu doore ak tàmbali équipe nationale du Sénégal bi di waajal seen digganteeg Mozambique, nu jàpp ko ci aljuma ji fee ci Dakar, ci stade Diamniadio, ca stade Maître Abdoulaye Wade. Démb nag ca stade bu ndaw ba foofa ñu duppe ko annexe, fa la ñu doon tàggatoo ñoom gone Aliou Cissé yi. Ndaje moomee teewoon na fa Soda Thiam.
Askan wi yàggoon di yuuxu ngir ñu ñëw ci sélection bi. Pape Ousmane Sakho nag daal dinay am sélection gu njëkk ak gaynde yi. Naka noonu ki nga xam ni moo nekk champion d'Afrique bu yàggul dara ak gaynde locaux yi di Cheikh Tidiane Sidibé mi nga xamante ni dafa remplacer Ismaël Jacobs.
Depuis ñoom bi ñuy réclamer dama war a ñëw, daf ma jàppale pour ma gën a continuer liggéey bi. Kontaan nañ trop pour rejoindre gaynde yi.
Dafa ma lu dul ànd ak humilité depuis CHAN bi ba léegi. Ce matin bañ ma woowee na ma pour ma ñëw def benn remplaçant si Jacobs, am naa contentement bu baax a baax a baax.
Latéral gauche bu Teungueth Football Club bi ak attaquant bu Simba SC bi fas yéene nañoo def seen kem kattan ba li ñuy xaar ci ñoom ñu gis ko.
Ñëw ma pour concurrence quoi, dama ñëw juste pour jàppale gaynde yi. Mën naa apporter lu bari comme apport défensif, offensif aussi.
Mais du ma def lu dul tamit di jàngaat tamit si ñoom rek.
Ñoom ñaar ñi nga xamante ne nag ñu ngi doog a dikk, bëgg nañoo def lépp lu ñu mën ba wane seen bopp ci ñaari jongante yi war a dox diggante Sénégal ak Mozambique.
Gagner rek moo nekk suñu objectif parce que ñu ngi préparé wu nu mu waree. Incha Allah dinañ gagner match boobu.
Waaw, match Mozambique bi duñ ko def lu dul di continuer sur le même lancé comme gars yi ni ñu ko doon defee rek. Waaw, jéem a fexe tout tamit jëm Côte d'Ivoire, jéem a conserver tamit suñu titre.
14 gaynde nag ñoo amaloon séance d'entraînement bu njëkk boobule ak Cheikhou Kouyaté seen wet gi, même bu fekkee sax ni moom Aliou Cissé convoqué wu ko. Seny Dieng, Mory Diaw, Youssouf Sabaly, Noah Fadiga, Pape Gueye, Crépin Diatta, John Lopy, Sadio Mané, Habibou Diallo ak Iliman Ndiaye ñoo di joueurs yi nga xamante ni ñoo teewul woon ci entraînement altine gile.
Ñu daal di jàpp itam ni U23 yi ñoom itam tàggatu nañu foofa ngir waajal seen jogante àllarba, muy ëllëg, seen digganteeg Mali, ñu fa amal ko ca stade googule itam. Ñu sàkku nag Sénégal yi nu ñu jàppale leen ci boobule jongante ngir ñu mën ca am ndam. Si wàllub basket bi ak lii di wàllub basket doxoon diggante Kawral Falcon bi am juróomeel bi defetam nag ci tournoi bi. Bi yoon nag Nigérian yi ñoom dañu daal di ñàkk seen diggante ak ABC Club, muy Abidjan Basket Club, 76-79 la ñu daal di perte. Ki nag di Stéphane Konaté moom nekk nag capitaine équipe boobu daal yëkkati na ci kàddu ñi fi ñu ni liñ bëgg mooy fexe di daal ba mën a bokk ci ñi war a teew ci ñaareelu pàcc jongante bi ca Kigali. Stéphane Konaté.
Oui, je pense que c'est beaucoup.
Waaw, match yu ni mel nag moom expérience yu bëri moom lañ ciy daal di gagné, rawatina équipe nigérienne bi nga xamante ne ni équipe bu baax la woon te indil nañu ay problème. Waaye nag ci jeexital gi mun naa ne expérience moom moo gagné, expérience moom moo amal liggéey bi, te loolu moom mooy équipe. Équipe du rek li nga xamee ni moom moo di ay individualité. Équipe groupe la boo xamante ne ni dina toll ci 12 jëm 13 joueur, teg ci itamit li nga xamee ni moom moo di staff technique bi. Kon tey jile booy seet sax am nañu joueur boo xam ne tey dafa fës loolu ci match bi, donte ci ñetti match yi ko jiitu taxuta woon fës loolu. Kon loolu day wane ni itamit équipe moo tëddee noonu, gëm ñëpp ñi nga xamee ne dañuy nekk ci feuille de match bi. Am nañu nag daanaka ab final suñu diggante Stade Malien, ndax ñun qualifié nañ ba noppi, waaye itamit mënta ñàkk ñu amal positionnement bu baax ci li nga xamee ni moom moo di classement bi ngir waajal bu baax a baax li nga xamee ni moom moo di quart de finale yi foofee ca Kigali. Suñu coach bi le nag di Lise, moom dafa xaw a tawat 2 ba 3 fan yi ñu génn. Loolu rek mooy coow li, moo tax gisu leen ko, mooy problème bi. Waaye nag jàppaleen ni ñun moom ñu ngi ci ginnaawam, ñu ànd ñun ñi la yëpp ngir atteindre li nga xamee ni moom moo di suñu objectif.
Un véritable bloc derrière elle pour qu'on puisse atteindre nos objectifs.
Douane nag tey jii dina jongante jongante bu am solo diggante moo ko Monastir. Ndam rek la ca war a am ngir am yàqin dina teew ci ñaareelu pàcc bi ca Rwanda, ndax nag ñoom douanier yi daal seen diggante ak US Monastir lay doon, te Monastir démb moom dafa daal di góorgóorlu ba daan équipe bu Rwanda bi di rek 84 80 84 79. Waaye gone Mamadou Gueye Pa bi nee nañu am nañu yàqin ni la ñuy xaar si ñoom dinañu ko wane, ndax xam nañu léegi fu ñuy jaar ba ami ndam, te itam am nañu joueur bu bees bu nu indi ngir mu nekk seen pivot, te dinañ si mën a jàpp. Am nañu yaakaar daal kooku bu ñëwee dinañ mën a gañ Alaaji Asan.
Jërëjëf Malal.
Joueur bi xam nga kan la? Joueur douane bu bees bi war a jouer tey pivot.
Bees ki.
Xam nga kan la? Thiès la dëkk de, jàmm gën.
Ah.
Xamuloo
ko? Kooku ñoo sama dëkkandoo la de. J'espère que du man rek. Ma ragal ni Mamadou Gueye paa bi sama, comme ni mu nekk sama doom baay, dafa ma wutal kii rek place foofu.
Ah, yow dañuy xaar dinañ regroupement convoqué le 15 heures.
En tout cas daal ay match grand contre petit daal nañ laaj ñun. Nañ teg ndox ci wet ga ci ligne de touche bi. Nga teg ndox ndoxu glace yooyu.
Ndoxu glace.